Nee na bu dee guddi àllarba, Sayidatuna Fatima nee na jële na ci papa Muhammad mu wax ni ku julli guddi àllarba ñaari rakka, rakka bu jëkk ba nee na nga jàng ca fatihatul kitab, jàng ca falaqi kese 10 yoon, bu ñaareel ba nga jàng fatiha, jàng ca naasi kese 10 yoon, boo sëlmalee nga def istixfaar 10 yoon, def salaatu ala nabi 10 yoon. Nee na boo noppee, nee na 70,000 malaaka dinañ wàcce ci kaw. Malaaka bu ci nekk nee na dana bindal boppam yoolu boppam boo xam ni moom moo la koy récompenser boppam, 70,000 malaaka. Waaw, di nga li ñu wax takat nee na la ca doy waar mooy du yem ca bis ba, waaye nee na malaaka yi nee na ba yawmal qiyaam nee na dañ koy bindal yool booba. Bis bu àllarba kii jotatee, àllarba jotatee, ñu bindal ko yool ba ba keroog yawmal qiyaam. Waaw, ñaari rakka lay doon. Rakka bu jëkk ba fatiha ak falaxi 10 yoon, rakka ñaareel ba fatiha ak naasi 10 yoon. Boo noppee nga def istigfaar 10 yoon, def salaatu ala nabi 10 yoon. Nee na bu boobaa bay bo nga am wóolute ni 70,000 malaaka danañu wàcc, kenn ku ci ne bindal la yoolu boppam. Te nee na bu ñu fa jógee, nee na ba yowmal qiyaam àllarba ñu jotati ñu bindal la yool ba.